Sëñ Cheikh, bisimilah, kii nii tuuti. Ñu am ay laaj yu ñu la laaj tuuti.
Muy man?
Waaw.
Man daa gaala de.
Ñu ngi jéggul nag. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni fan yii yëpp ñoo ngi woon ci waajaay ak di programme. Mu mel ni loolu yegg si nañ ci. Ñu fekk ñenn fii ci daara ji, muy ci kër Sëriñ Mamadou Habib, ñi ñu xam ak sëriñ bi, ñu yàgg ak moom, muy ku mel ni Seydi Ibrahima Boye ak Sañ Tambidou ak sëñ Cissé Ndaw ak ñeneen ñi ñu fekk ak suñu baay ji ba Bay Babacar ak ñii ak Amadou, mais tamit mii ñoom ñëpp mii ñu xam ak sëriñ bi, ñu yàgg ak ñoom tamit. Ñu gis ne gannaaw bu gàmm gi ñëwee ak yitte ñu newoon yëpp dagg neen ko bàyyi ci ko wuy si woote sëriñ bi ay wuy si woote njabootu sëriñ bi, nga xam ne lenn la si ndénkaane sëriñ bi. Nga xam ne lenn la si ndénkaane sëriñ bi. Ñu wuy si woote boobu nga xam ne lenn la si ndénkaane sëriñ bi. Sëñ Ibrahima Boye mel ni moom muy ki ñu jàkkaarloo sëriñ bi tey, bu ñu la doon laaj lan mooy gàmmu ci gàttal, lan nga ñuy wax?
Gàmmu ci gàttal bi ñu ko doon wax mooy ndaje moo xam ne li ko tax a jóg mooy gëstu jàngale yonent bi ak jéem a njëmbat jàngale yonent bi ci njaboot boo xam ne danga leen dajale ngeen ànd, te yéen ñëpp li leen boole di lislaam, li leen boole di diina. Alquran wax leen ne walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Pour njaboot googu nga njëmbat ci ñoom jikko yonent bi, jàngal leen siiraam. Loolu mooy sabab ci moom lañ mën a firee gàmmu. Mooy loo xam ne soo dajalee ñëpp li ñu leen di wax mooy wax leen jikko yonent bi, melo yonent bi, ndax pour lan ñu mën ci fàggoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne ku mu nekk sa xol, sa jëmm yëpp daal di sawe. Ndax képp kuñ lay jàngal te waxuñ la jikkoom, mën naa am sa cofeel du sori ci moom. Waaye suñ lay wax ay jikkoom, ay jaar-jaaram, loolu mën naa tax sa cofeel xóot ci moom. Su sa cofeel xóotee ci moom nag, kooku da nga ko topp, da nga ko roy. Te soo ko royee, da nga daal di xam ak texe. Kon daal gàmmu mooy ndaje mi nga xam ne dañ fiy jàngale jikko yonent bi, dañ ciy jéem a njëmbatit ci xolu ña fay dajee, ñoom ñëpp ñi xam bëgg yonent bi ak xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee lool nekk benn ruuxu yërmande buy ne ci ñoom. Ndax yonent ku ko xam sopp ko, Yàlla sopp la, li Yàlla bind yëpp daal di la sopp. Te bu la Yàlla soppee, li Yàlla bind sopp la, yërmande Yàlla ak ndimbalu Yàlla rek ngay xam.
Dëgg la.
Waaw, loolu gàmmu moo koy def. Gàmmu daal dëgg-dëgg mooy ndaje mi ñuy jàngale jaar-jaaru yonent bi, jikko Su ko defee nit nag mën na ko yóbbaloo cofeel bëgg yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Soo ko yóbbaloo bëgg yonent bi nag, soo demee loolu day defar say jikko, day defar say yëpp. Ndax su boobaa dootoo rey. Ndax ku bëgg ni rek, qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni. Su fekkee bëgg nga yonent bi rek, mooy bëgg nga Yàlla, mooy da nga topp yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam,
Kon loolu mooy jàngale bi. Kii ñi xëy si nii, xam gi mu xam loolu moo tax mu sàkku ci ñim njabooti yëpp ne bis bii ne ñëw, ñi teew fi, ñun ñëpp ñu bokk dund siira yonent bi, gëstu ko, jàngalante ko, dolliwante ci xam-xam, dolliwante ci leeral, ba kenn ku nekk nga fàggoo ci jikko yonent bi loo xam ne soo ko yóbbuwaale, loolu dana nekk sa xóotu ruux ba bis bi di dellusiwaat nga ñëwaat fii.
sallallahu alayhi wa sallam, Dëgg la, dëgg.
Gàmmu daal si gàttal mooy jàng jikko yonent bi, jéem ko roy, sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam, Dëgg la, kàddu yi am na solo. Ñi mujjee ko ci kenn ci bokk na ci ñi sëriñ bi defar, mu yàgg ak sëriñ bi lool, muy Seydi Ibrahima Boye. Tey bu ñu la doon laaj lan mooy sa gis-gis gàmmu ci kanam sëriñ bi yi nga xam ne yàgg nga koy teewee, muy ndax ak seen ànd yàgg na, ak gannaaw bi sëriñ bi fàddoo ci saahir, li nga xam ne nii mooy gàmmu yi fi jaaral mi ren ak déwén, yan tànk yokkute nga ci gis lu nga xam ne nii kii nga ko baax a baax?
Tànk yokkute yi ñu ci gis, alhamdulillah.
Dafa mel ni su fekkoon fàddu nañu te doon teg bëtam ci ñin, te loolu su ma ko waxee mooy dama gëm ne fàdduwul ñi, moom ñin ñoo jaxasoo ba léegi. Mooy buy xolam sedd na, ndax lim bëggoon ñi doxal ko ak lim bëgg ñi doxalee ko, loolu mu ngay dox normal. Mooy gàmmu gi nekk na bisu examen wala bisu journée culturelle boo xam ne ñun ñëpp kenn ku nekk daf ciy gën a tëriwaat li nga xam ne moom la la góor gi doon jàngal, moom la la doon yaree. Ñàkk gi mu fi ñàkk a nekk nii sax si yàlla, xamul lenn loo xam ne wàññi na ko ci li doon dox. Maanaam tey la nit ñi gën a dégg gàmmu, tey la nit ñi gën a taxaw ci liñ waroon a taxaw ci wàllu gàmmu. Ndax loolu yëpp mooy gëm ne liggéey bi mooy bi nga xam ne moo ñuy jëmale kanam ñun ñëpp. Yokkute yiñ ci seetlu, ñun ñëpp gis nañ ne xale yi nekk ci xaju ci daara ji, te buñ ne daara ji mooy xadara Saïdiya bi. Xale yooyu léegi ñu bëree bëri mën nañ doxal gàmmu gi, mën nañ ci waxtaan yiñ ci laaj yëpp, te loolu yëpp ci formation góor gi la. Kon moom jëmmam jógee fi, dafa mel ni yaram bi fi des, li mu doon bëgg daal di ko ñaan Yàlla, Yàllaan ko ko defal gannaaw. Mooy njaboot gi yëpp ànd nañ nekk benn, wëllëre yëpp ànd nañ nekk benn. Ñëpp xam nañ ne liñ ciy sonn, loolu yonent bee tax, sëñ bi li ci tegoon it moo tax. Ba tax na kenn ku nekk ni nga tikk rek mooy yow da nga jàpp ne gàmmu gi yow yaa war a defar lépp. Yokkute bi ci am daal moom alhamdulilah, macha Allah, ci dundam ak gannaaw amul benn wuute ak changement. Dafa mel ni dafa gën a am tànki kanam waaye amul tànki gannaaw.
Dëgg la, dëgg la. Mu mel ni dañoo gis Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ci téeréem mu ne ala azimuhu leylal wiladati xisbatan isa lam yakun naawal xaraam hudul. Tey bu fekkoon nga xam ne ñu ngi ràcc farañ fànc ci loolu, ndax wax na ne bu fekkee nga xam ne jeng jëm ci lu araam amut, loolu nan la mën amee ci gàmmu ak ci yan lay feeñee foofu noonu?
Waaw, ci jeng jëm ci lu xaraam, na wal xaraami udul, mooy su fekkee dañ fi ñëw te ñun sàmmantewul ak jàngale yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam
ci liñ fi war a wax, ci niñ fi war a jataayoo, ci niñ fi war a nekkee, kon nekkatul màggal juddu yonent bi Amma su dee ci wàllu jaxasoo bi nag, ixtilaatu jinsayni, lépp luñ ci man ñi ngi koy def ci séparation.
sallallahu alayhi wa sallam.
Soo demee fi ne ci dal yi, doo gis góor ñi ak jigéen ñi bokk dal. Fiñ ne nii ngay laajte, ñun ay góor kese ñoo fi dal. Te ñun ñii dal fi, kenn ku nekk yaa ngi ànd ak sa soxna ñëw. Sa soxna mu nga fa soxna ya nekk di fa doxal la jigéen di war a doxal. Ñi nit ñi ngi fii di doxal li nga xam ne loolu la góor war a doxal. Ànd ak ni ñun ñëpp kenn ku ne fa mu ne, yaa ngi dund lislaam ruhiyan, yaa ngi yëg itam jàngale yonent bi, yaa ngi yëg ne sa bopp xam na foo sañ a taxaw ak foo wartu sañ a taxaw. Seydi Hadji Malick bu koy wax, li mu ci bañ mooy mu ñu jaxasoo ko ba gàmmoo mel ni luuma, wala gàmmoo mel ni am xewam aada biñ xam. Loolu moom lay tere. Loolu nag alhamdulilahi, ñi ngi ci luñ man ci séparé bi, góor ñi ne fi ñu war a ne, jigéen ñi ne fi ñu war a ne. Loolu su xamee rek nekkatul al udul ilal xaraam, kon tajannaba anil xaraam. Loolu moom nañ ci dolli taxawaay bu baax a baax.
Incha Allah.
Maanaam mu mel ni dégg nañ ko daal. Jigéen ñi ña nga fay nekk, góor ñi ñu ngi fiñ nekk, ñëpp ñu ngi doxal li ñuy doxal, te nekkuñ di jaxasoo di rabaj rabaj. Loolu su amul rek te dana kii. Amaa nag ñiy wax jaxasoo góor ak jigéen, naam dañ ko tere, waaye su fekkee nga xam ne loolu rek dana xaraamal gàmm, kon ndaje yu bëree bëri dañuy xaraam. Maanaam mawsi aadiya yëpp dañuy xaraam. Ndax suñ demee ci marché yi, jënd ak jaay, suñ demee ci ngénte yi, yooyu yëpp danañ fa ne. Waaye nit ki ni mu war a sàmmoo ci bu nekkee ci gàmmu, bu nekkee ci ngénte gi noonu la war a sàmmoo, bu nekkee ci marché bi noonu la war a sàmmoo. Loolu nag dafa mel ni alhamdulilah, fii ñoom dégg nañ ko, ñu ngi koy bàyyi xel.
Ñu gis ne sëñ Ibrahima Boye chaque at ak ni muy ñëwee, Bu ñëwee woon ren benn déwén bii ñëwee dana ñëwaat ñaar, dana ñëw ñett, dana ñëw ñett. Bu ñu la doon laaj sa teewaay fii ak bépp xat, lan nga ñuy wax ci loolu? Ak bépp at ñu gis ne at bu ne rek bu ñëwee yokkute la ñuy gis ci mbooloo mi ak ñi mu ànd ak pas-pas bi nga xam ne moom la ñuy dikkaale. Bu ñu la doon laaj loolu ci.
Boobu alhamdulilah la ñuy wax. Man at bi ma njëkk a gàmmu si fii, su ma ñëwoon waxuma la xam oto bu la indi de. Koungheul laay yendu ba ngoon jot, benn oto la ñuy wut, ñi dugg ci solu ci biir. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Xat yi bu ñuy ñëw, oto bi may ñëwee sama buntu néeg laa koy duggee. Ñi ma ciy xàndal nii, ñu néew laa ci daan xàndal ñii ñëw. Te ñoom ñëpp kenn ku nekk bi nga ñëwee, soo delloo kerek bi nga delloo kerek ngay commencé di waajalaat gàmmu gi. Kon yokkute xam na ci. Ku daan ñëw di ñëwee sareet wala nga wàcc di dox, seen mbooloo moo àndal. Léegi nga duggee oto sa buntu kër ba wàcc fii, te oto bi ma dugg mën naa wax ne sama oto la, su ma rakk ko moom. Su ma ciy dugg du ma laaj gasoil, du ma laaj paas, man maay seet lu ma koy jox rek. Kon loolu yokkute la. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Biñ fi commencé ñëw ak léegi daal, ñu ngi yokk ci saayir, ñu ngi yokk ci baati. Yokk bi ci saayir mooy ni ñuy dikkee bokkut ak ni ñu daan dikkee bu njëkk. Mosuma woon mën a indiwaale sama soxna. Léegi sama soxna ak sama njaboot yëpp indiwaale naa leen. Te kenn ku nekk da nga toog toog bu jag dañ yegg si. Loolu ci yokkute la.
Dëgg la. Mu mel ni wax nga ni lan mooy gàmmu, leeralal ñu ko. Wax nga tamit ni nga xam ne noonu nga daan ñëwee bu njëkk ak ni ngay ñëwee nii nekkul benn. Mu mel ni gis neen ci téere yi, Cheikh El Hadj Malick wax na ne màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faju xaajoo nga ci fa fi taazimihi injaaw sujooni. Kon ñi xam ne kon màggal gi bu fekkee nga xam ne aaju yi faju, nit ñi ñoo jaaru fa ñu war a jaar, ndax Alxuraan dana waatul buyuuta min abwaabihaa. Kon bu fekkee nga xam ne jaar fa ñu war a jaar xam na rek, yokkute moom leen war a gis ci saa su ne, bu fekkee nga xam ne ñu ngi jaar fi ñu war a jaar, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëpp na loolu, xëpp na loolu, xëpp na loolu. Kon bu ñu gisee ne képp ku nga xam ne lépp lu ñu mën a wax, képp kuy gàmmu si mu gis ne mu ngi am wàññeeku, na xam ne na muy gàmmu see du noonu, na muy gàmmu du noonu. Képp ki am yokkute la mënoon na ko def, xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp na loolu, ndax moom mooy baabul ilaahi, moom mooy buntu Yàlla ci lépp lépp. Kon lépp lu nit ñi yaakaar ci kañ ko yaakaaree mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn la. Kon nag màggal ko lu ne mën na ci am ak waa aaju bu waaye mën a am rek war naa mën a fajoo loolu, war naa mën a fajoo ci foofu la. Waaw, fi ñu tëjee yow mooy bu ñu la doon wax tey jikko moo xam ne nii ci jikkoy sëriñ bi la, gannaaw yàgg ngeen xam nga ko, nga xam ne nit ñi war nañu roy jikko boobu di ko doxee, lan ngay wax nit ñi?
Jikko boobu de bi ma ci gën a ràññee mooy jikko mbëggeel ak cofeel gi nga xam ne daf ko xam ba képp ku mu gis nim la téyee ci xolam, maanaam doo ko mën a xàmme ak nim téyee ñim jur ci dereetam ci seen xol, maanaam xemale bi ne ci moom ci ñëpp. Man jikko boobu lu ma yéem ci moom la, ndax képp ku fi ñëw ci ku xam ne daf fi xaju wala daf fi nekk doom ci ak nu mu doomoo rooxiyan wala tiiniyan, ñooñu ñëpp ñoo xam benn wàccuwaay ci moom. Mu mel ni moom kon dafa jëfandikoo hadis yonent bi dëgg: laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi. Mahaba boobu mu xam ak ni mu hubbeekoo noonu ci ñëpp, man jikko boobu yéem na, ndax dafa mel ni lu mu xam rek loolu moo ko may. Cër bu ko Yàlla jox moom nit ñi la gën a xéene cër boobu, jàpp na ne ñoo ko ci war a jiitu, ñoo ko ci gën a xeey. Jikko boobu moom lu ma remarqué ci moom bu baax a baax.
Dëgg la. Kon Dëgg la.
surtout bu bis bi jotaan. Waaw, gan yi lu mu néew néew doole, ñëpp moo leen di dalal ci xolam, ci cëlmaayam, ci poosam, ci léppam, te du ci xàmme kenn.
Dëgg la.
Ñëpp daf leen di jàppee ganu yonent bi Nga xam ne moom moo ko tax a woote.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Moom jikko bu yéeme la, ndax nit ñëpp boo leen tikkee ñuy yow, dangay xam ak ñëpp cofeel, dangay xam ak ñëpp mbëggeel.
Dëgg la.
Jikko boobu nag moom laa gën a remarqué ci moom, ni mu yaatoo ci ñëpp.
Dëgg la.
Ak ni mu demee xemalee alxaasi waddaani. Loolu moom lu yéeme la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu mu doon jàngat moo xam ne ñëpp mën na si jàngate ci bëggante bi nga xam ne moo war a dox ci diggante jullit ak mbokk ma. Ba sëriñ bi yeggoon ni ci gàmmu si di wax ni képp ku amul paas na ñëw, bu ñëwee ma jox ko paas, jox ko paas bu mu war a delloo. Te loolu mu ngi ci jublu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye tamit ak njaboot ak lislaam gi ñoo xam ne ay doomi aadama leen. Comme sa biir wax nga ne bu bis bi xasaan xew, xàmmiwut doomam ak ku nga xam ne nii dafa ñëw te Yàlla tax, muy Yàlla rek moo leen boole. Te loolu nag mooy dëppoo faxfir lanaa wali man min baynina nasabun min jihati tiibi aw fi diini. Kon nga xam ne loolu lu dox la, lu mu doxal la, lu mu gëm la tamit. Te feeñ na ci doxalam, ñi jaxasoo ak moom xam nañ loolu. Te ñoom tamit bu ñu waxee dana feeñ ci biir wax, ndax ci tëjtu burtu bi li nga wax nii, Seydi Mouhamadou Habib wax na ko sa gannaaw te fekkantuwut boo nekkoo fa, te li nga wax nii la wax. Nee na sëriñ bi yeggoon na ko nga xam ne nii, nee na moom ñi muy tut jël doomam xàmmee ko ak ku nga xam ne du doomam. Kon dafa mel ni wax yi benn leen, wax yi benn lañu. Te xala doon alxaqu maas bil aadaaw. Kee yaa ngi woon kaatam, ñi ñu ngi kurdaan. Kii lam wax ba mu ñëwee fi mu jaar fa nga jaaroon. Kon lépp mooy sëriñ bi daal, kenn mënu ko jeexal. Waaw, kon sëriñ bi kenn mënu koo jeexal. Waaw, kon nga tàggatoo, ñaanal képp ku fi ñëw gàmmu si, ñi ñëw mucc si jàmm, wëlbatu ko demaat ci jàmm, incha Allah.
Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan mboolem ku fi ñëw rek, tànk yi la yëkkati noonu, muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xëy si kilifa gii nga xam ne cofeelam dafa seelu te yaatu. Ñu ngi ñaan sa tànk yooyu, yal na nekk tànki ngërmande, Yal na nekk tànki barke, Yal na nekk tànki yokk.
Amiin. Amiin. Amiin.
Soo delloo it, yal na lool des ak yow, Nga di ko dund ba nga fiy dellu si waat.
Amiin. Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Di ñaanal képp ku fi ñëw, loo fi daj ci coono, coono boobu yal na ko Yàlla gërëm. Loo fi ñàkk ci xalal, loola it yal na ko Yàlla gërëm.
Amiin, amiin.
Boole ko ci dépasse yi mu gërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Di massawu yi suñ mbokk yooyu nga xam ne ñu ngi xam soog ci yoon wi. Di wax ne képp ku ci gaañu, ñu ngi koy massawu, bokk ak moom méttitam, di bokk ak ki ñàkk bakkanam naqar wi ak ay waajuram, di ko jaal ñëpp. Di ñaan yonent bi mu ñëwoon màggal gàmmoom, di ko màggal si juddum, yal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam teeru ci yërmande.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Ñi wax ne rek jar na ko, ndax jullit bu nekk war nga joxe sa bakkan, war nga joxe sa xalal pour na lislaam dem ci kanam. Te it jullit ci waar woowu rek la war a desee, ci beneen ak façon bu mën a doon. Dañuy wax ne man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi, taaddadatil asbaabu wal mawtu waahidun. Ku dee benn la, waaye kenn du ci mucc. Sabab ya nag wuute ne, waaye bu ci mën a xam, yal nañu fekk ci yoonu boo xam ne Yàlla gërëm na.
Amiin.
Te yoon wi bokk na ci yiñ nangu ne Yàlla gërëm na ko, ndax yonent bi Yàlla moo ko gërëm, sopp ko, sant nit ñi ñoom nañ ko sopp, nañ ko ko màggale. Kon kooku it ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko wàccuwaay bu yaatu, mu mottali ndawam ci aljana. Ay way juróom it Yàlla may leen xolam.
Amiin, amiin.
Sant nañ ñëpp, dikkin bi rafet na. Yal nañ fi nekkee jàmm, ñibbi ci jàmm, bàyyi fi sëriñ beeg njaboot geeg ñi ko fi wuutu, ñoom it ñi nekk ci jàmm ak yokkute. Daara ji it Yàlla dolli fi bépp xeetu ndimbal boo xam ne aajo na ko rek, yal na Yàlla def ko ci, ci wàllu yar ak ci xam ak ci lépp rek. Waaw, loolu daal mooy suñu tàggatoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilah, baax na, jërëjëf, jërëjëf.